Lan la ko teree def moom? Comme yow yaa ngi ko gis, lan la ko teree def?
Loxo bi.
Waaw.
Mënul def dara.
Mënul dóor, mënul sax léewatu.
Loxo bi, pour mu jóg fii, da nga koy yëkkati nii.
Nii nii instant.
Yàlla moo ma tiim. Dama doon julli timis. Wallahi azim, loxo bi pour mu jóg nii da nga koy yëkkati. Du ko sax génnee ci poos bi lu ci bari, wallahi.
Mais affaire bi dafa ñëw Sénégal mu gën a yokk.
Waaw, dafa ñëw mu gën a yokk, parce que nee naa dafa ñëw dem ci gën a demaat entraînement, parce que bi mu ko dalee fële, bi mu ko dalee, durant bi mu ko dalee ba muy ñëw, entraîné tul entraînement boobu quoi. Da doon nekk, xam nga, di ko maase, xam nga, di ko toppatoo quoi, xam nga, di fexe nu mu wéree. Ci loolu la nekkoon.
Parfois mbir dana dal mbër, ñu jàpp ni mystique bi la, parce que dañ ñu bari dañu jàpp ne aspect mystique bi moo la daf ko jël à la légère, ndax côté boobu indiwul blessure.
Non, lii ci biir la, lii ci biir la. Lii du ay foxoj, du ay rëqi, du ay nii, non, sport de combat la. Waay, sport de combat. Tey ku dem ba ci wax rek, je pense que ne xam nga luy combat. Te boo xamee luy combat, xam nga sport de combat li ci mën a arrivé. Kon je pense que ne kay tey loolu nekkul loo xamante ne, xam nga, lu nit di lu nit, non, jàpp ma ne nit war na mën a xalaat loolu quoi. Non, jàpp ma ko de.
Am na ñu ni moom déception totale la am moom Modou Lo ba tourné xewal.
Wuu, total, maanaam kersa. Xam nga nitu jom mooy Modou. Billaahi, nitu jom dëgg. Xam nga tey tooguñu fii pour di ko jeter ay fleurs, mais dañu nekk ak moom, ñun ñoo sañ a wax ci moom.
Ngeen ko xam.
Waaw, nitu jom la. Billaahi wallaahi, nitu jom moo waral lii yëpp. Barki rasulullahi, nitu jom la. Jaw am nitu jom la, xam nga wuy ko. Dafa am lu ko métti ba ci kanam Yàlla. Billaahi, tey munoo sax wax, barki Yàlla, mais am na lu ko métti trop trop trop, parce que tey bëggoon na kontaan loo nit ñi quoi. Waaw, bëggoon na kontaan loo nit ñi.
Bëggoon na kontaan loo nit ñi, bëree daan wala bëree lu xew.
Bëree daan, parce que moom objectif am yëpp loolu la gëm, bëre daan.
Mais am nañ
Moo waraloon moom muy rey boppam.
Mais am na ñu jàpp ni Modou jekkul moo tax muy ndey.
Waaye ñooñu loolu lañ jàpp, ñooñu mënoo dindi loolu seen bopp, loolu lañ jàpp. Mais yow boo fi naree nekk di wax ci ku nekk li mu jàpp, da ngay sonn. Déedéet, yow da ngay wax li nga xamante ne mooy sa diggante ak Yàlla ak li am. Après le reste, ku nekk yaa xam li nga gëm, baax na, loo gëm baax na. Yeah.
Ok, loolu am na solo, mais blessure bi am na ñu ni ci contact la ko dale foofu.
Effectivement, contact la.
Ci tapis.
Ci tapis.
Moment boobu la la ko wax wala daf ko doon nëbb ba egg?
Waaw, après loolu, après contact boobu dañ déggante, mu ne bon, nga xam Modou moom lépp da ngay wax, mu ne non, dama am benn kii bu ndaw rek, mais nice. Waaw, mu ne mais maa ngi koy maase, nice.
Billaay. Yéen, yow tamit nga jàppe ko.
Ma jàppee ko affaire bu ndaw rek. Buñ déggante, ma ne ko ndax affaire bi nice? Mu ne ma non, nice. Maa ngi koy maase nii.
Mais sur tous les plans, yéen pare woon ngeen pour bëri la.
Laa ilaha illallah.
Tous les plans.
Waaye yow, man mi la ne da fii laa doon bàyyi suma soxna di génn.
Ñu ne woon Modou Lo affaire yooyu.
Waaw, mais ñooñu di ko wax loolu ñoom la, mais loolu ñoom la, ñooñu nañ jàpp loolu. Di nuyu au passage tamit ñi ñuy ñaanal ñëpp, wallahi ñi ñaanal.